Rendement.
Waaw.
Ngeen yàgg tëgg depuis seen papa ma leen di suivre.
Dëgg la.
Musu leen xaddi, musu leen bàyyi.
Dëgg la.
Lan mooy seen force, famille kër Papa Seck, lan mooy seen force?
Suñu force mooy yàgg fi ci làmb ji, te nee nañu nit nitay garabam.
Dëgg la.
Ànd ak nag ñi nga xam ne ñooy suñuy doomu ndey. Ñu nekk ci làmb ji, uuf ñu. Di suñuy baay a ngi fi, suñuy mag a ngi fi, suñuy xarit a ngi fi. Te nee nañ union fait la force. Yow mi ban lay xam yàgg na lool.
Dëgg la.
Boobu yaa ngi yeneen média, mais boo gisee nga ñëw Lutte TV, kooku pour jàppale Buzz ak Lutte TV moo tax Iba Kane nga ñëw, parce que ñun on se connaît très bien, xam nañ la bu baax ci mbirum média, nga nekk ci di bay sa waar.
Ay ca combat bi doon dox ci diggante Fils de Gaïndé moo daan Bébé jël bu set Ay ca Siteu Faramaren
mu yàgg lool. Lépp moo tax ma ne lu la Yàlla may na ko gërëme sa ndey bañ du ko dindi. Waaw. Maa ko mën. Ñu ne soo mënul di nga yàq jëf ba yàqal ki ko mën.
ak safara.
Iba Kane yaa ko mën.
Siteu Faramaren
Ñii nag samay doomu ndey lañ, di suñuy xarit.
Ak Safara ci biir géew bi, deuxième combat ci biir géew bi.
Te nee nañu mbooloo mooy doole. Ñu ne union fait la force. Waaw.
Seen groupe bi ñaata personne la?
Waaw, groupe bi mat na 50 personnes.
Deuxième combat de la soirée ci biir géew bi.
Waaw, bari nañ trop, mais des fois dañuy tas gars yi.
Da ngeen di tas.
Waaw, ñii dem fële, ñii am fu ñu kii.
Ndeysaan.
Voilà, noonu la demee quoi.
Lépp pour andi kër ga.
Voilà, lépp rek xam nga pour kër ga.
Pour kër ga.
Voilà, lépp.
Pour ci tegu.
Waaw, ñoom Keebaa ngi nii toog.
Kéba sama frère.
Waaw. Voilà, di sama waay, di sama xarit, di sama doomu ndey.
Ndeysaan.
Bokk tamit ci njabootu Pape Seck. Waaw. Kon
Mais groupe bi parfois est-ce que doo leen ci am difficulté, am ñoo xam ne dañuy tëgg ba si yàgg, ñii dem Grèce, ñii dem Espagne, ñii dem Italie, loolu am na?
Waaw, des fois ñu ci bëri dañuy tëgg ba ci yàgg. Ñii dem Italie, ñii dem Espagne, ñii dem feneen.
Ndeysaan.
Mais daal làmb ji moom, bu ñu sañoon, lépp lu ñuy organiser ak lépp lu ñuy def muy bitim réew ak fu ne, ñuy jéem a tànn ñi nga xam ne tamit dañoo bokk ci làmb ji, parce que loolooy original bi. Voilà, parce que waaw.
Yéen la woon ak Gaston Mbengue.
Waaw, oh.
Yéen ak Petit Mbaye.
Ndeysaan.
Yéen ak Pala Mbengue.
Oh.
Ah.
Oh.
Ñoom Ndeye Ndiaye Tyson.
Way, ndeysaan.
Sëñ Modou Niang.
Ah, yal na ko Yàlla yërëm.
Ah.
Iba.
Jacques Diène.
Xam nga Iba.
Waaw.
Oh, góor gi Yéeri Jaxate.
Góor gi Yéeri Jaxate.
Ah.
Ñëwal, demal.
Baye Jibi Gueye.
Waxaatal.
Ah, Pa Diallo.
Ndeysaan.
Ndeysaan, oh. Ñooñu samay papa la ñu woon.
Du ne jaar na Lu ne jaar na.
Waaw, ñooñu presque ñoo ngankoon làmb ji.
Action 2000.
Waaw, Action 2000, Petit Mbay, Nguuda Amina, Baba Amina, Maysa Amina.
Tëggal leen ma Loolu. Maye mel.
Ndey ko ah. Nguuda Amina, Baba Amina, Maysa Amina, Ndey Kumba Mbay, Aline Petit Mbay, Action 2000. Yow lu nekk def nga ko ci làmb. Ngay nit ku baax nag, sama xarit. Lépp loo mës a xew la ni waa kër Papa Seck. Aline Petit Mbay, foo mën ci nekk rek, kenn du mën ci yow dara, parce que Yàlla xol lay fay. Nga ànd ak Garçon Mbengue, Souley ak Sargane, Tabaski Fambooj, Assane Fambooj, Baye Makan Mbengue, Serigne Modou Niang, Balla Bey Maram Thiam, may sa jegeen Maram Thiam, Serigne Modou Niang, Baye Ndiaga. Yéen ñii, Serigne Modou Niang, yal na la Yàlla yërëm. Yow lu nekk def nga ko ci làmb. Barke Rasulaay, yéen ak suñuy baay la woon. Ba léegi ña nelaw nag, yal na leen Yàlla yërëm. Ñi fi nekk it, yal na leen fi Yàlla bàyyi. Garçon Mbengue ak ñëpp, may leen fanu gudd ak wér gi yaram.
Maam góor gi Njaay, maam góor gi Njaay.
Maam Gorgui Ndiaye. Kooku Iba.
Waaw, waxal.
Kooku suñu papa la woon.
Maam.
Suñu maam.
Ndeysaan.
Kooku sax am na benn jaar-jaar boo xam ni jaar-jaaru maam Gorgui Ndiaye la woon. En 1900, en 2016.
2016.
2016 ñu def ko ak moom ak waa RTS. Xam naa œuvre yooyu yu ci bëri RTS da koy yor, mais xam nga yooyu lañu war di génne waa RTS.
Am nañ ko.
Waaw, waa RTS nañuy génne œuvre yi nga xam ni moo nekk ci làmb yu démb yi di ko wane. Waaw, mais yéen ñi nga xam ne yéen a yor média yeeg yooyu, loo leen ci yëg rek mu faju. Waaw, yéen dañ leen di ñaanal seen média bi ngeen yor ah di international, ku nekk dañ leen di seetaan, ngeen di nit ñu baax.
Ban bàkku maam moo góor gi Njaay nga ñu mën a tëggal?
Maam Gorgui Ndiaye bu ah daan na wax naan Jamil, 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 Seydi Jamil, Maam Gorgui Ndiaye Jamil.
Maa la gën a kontaan, Iba.
Saa yu ma la jóg gisee, jox leen respect bu war.
Ma Iba, loolu yàgg nga ci.
Saa yu mu leen gisee.
Waaw.
Tàllal leen. Tant soit ce peu, même bu nekkee une ma jox leen ko.
Iba, xam nga nit ki Xam nga Waaw, boo gisee loolu, Iba, yow da nga nekk démb.
Gëmuma kenn ku dul yéen. Tëggkat yi bari na.
Waaw, ba pare nag ñëw ànd ak tey. Waaw, loolu mooy professionnel, démb ak tey. Da ngaa fekkee démb ba làmb ji di metti. Ah, da nga ci nekkoon. Kon li naan da ngaa xuus jàll te kenn gungewu la ci. Bi àll bi ne dàkk, kenn ñemewu fi. Iba Kane, da ngaa xuus jàll, kenn gungewu la.